Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk ñu ngi leen ziar waat ñu leen jàmm. Yéen a ngi ci Guiar Sarr TV. Tey la lundi 3 février 2025 ñu ci xibaar yi. Lu doy waar moo am fële ca Paal, ñu ne koo xamante ni daal Cheikh Wade lay wuyoo, nekkoon gérant militaire service. Moom nag dafa leen réeroon ay jour ngi nii nag, mënuñu koo gis. Ci lañ jékki-jékki gis ko ci dëkk bu nekk ci wetu Paal, maanaam 3 kilomètres à Paal. Kii nettali loolu nag mooy Aline Badara Ngom, nekk mag ci moom. Mu ne daan rend bu ñaaw a ñaaw a ñaaw lañ ko rendi moom Cheikh Wade mi nag. Mu ne ci wàllum transfert d'argent daan ci la daan yëngu. Nee na daal xëy na dem di liggéey, ñoom ñoo toog nañu ay jour gis ñu ko. Tey jii nag ci leen signalé na gis nañ benn néew boo xam ne mi ngi ci wetu Paal, maanaam 3 kilomètres à Paal. Biñ ko xoolee muy Cheikh Wade, nee na daal rendi nañ ko rend bu ñaaw a ñaaw a ñaaw ñaaw, muy lu doy waar loo xamante ni si daal ba léegi amatuñ ci takk bu leer ba xam enquête ba ma ngay wéy wala woyut ak lu ci mënti xew daal. Moom kii di Cheikh Wade ren nañ ko rend bu ñaaw a ñaaw. Ñu xool ba xam fa enquête bi di mujj. Guiar Sarr TV.